Beneen bi tamit mooy ñu continuer di julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, suñu thème bi ñu bëgg a développer tey mooy lan mooy quintessence su dund doomu aadama. Ñu bëri boo leen laajee lan moo tax Yàlla sàkk la, dañ lay wax ne Yàlla dafa ma sàkk pour ma jaamu ko. Effectivement, parce que Yàlla moo wax ci Alquran ci suratu Zariyat, mu ne: "Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun." Man Yàlla sàkku ma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Kon xam nañ ne Yàlla daf ñoo sàkk pour ñu jaamu ko, donc quintessence dund bi jaamu la. Waaye est-ce que ñun ñooy tànn nu num ñu neexee ñu jaamoo ko Yàlla, wala dañuy xool ni ñu Yàlla li ñu Yàlla digalee ñu jaamoo ko noonu? Beneen bi mooy lim ñu digal pour ñu jaamoo ko noonu, ci ban xaal, ci ban état, ci ban forme lañ ko war a defee? Moo tax buñ delloo ci Alquran, ci suratul Mulk, Yàlla dafa wax mu ne: "Tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli cheyin qadir, alladi xalaqa almawta walxayata liyabluwakum ayukum axsanu amala wa huwa alazizu algafuur." Gis nga, Yàlla dafa ne: "Alladi xalaqa almawta", man maa sàkk dee, "walxayaata", ak dund, "liyabluwakum", pour ma examiner leen, "ayukum axsanu amala", kan ci yéen mooy gën a rafet jëf. Kon nañu xam ne li ñu nar a yaatal ci wax ji yépp mooy que ne quintessence su dund doomu aadama mooy rafetal. Doomu aadama, passage am sur terre, lu mu gàtt-gàtt, 100 ans, 150 ans, 110 ans, wala sax lu ko gën a tuuti, nañu xam ne quintessence bi moom mooy ñëwal da ngaa soxla fi. Nañu xam ne quintessence bi moom mooy rafetal. Loolu rek mooy objectif bi, rafet mu rafet. Rafet bi nan, lan mooy définir rafetal? Lan mooy définir nit ku rafetal? Ba tey Yenent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñu jàngal ci xadis bu am doole boobu noonu nga xamante ne Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moo ñu ko nettali, mooy maqaamaatu diin althalatha. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: al ihsaan, rafetal, an taabuda Allaha, mooy ngay jaamu Yàlla, ka annaka taraah, ba mu mel ni da nga janoog sa borom di ko xool. Ngay jaamu Yàlla ba mu mel ni da nga janoog sa boroom di ko xool. Maanaam bu fekkoon ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla tabaraka wa taala, ni ngay rafetalee jëf ji pour ne yaa ngi koy gis ngir ragal ko ak bëgg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu moom mooy ihsaan, mooy rafetal. Loolu nag nit ki ko mën mooy kiy teewlu Yàlla tout le temps. Te kiy teewlu Yàlla tout le temps mooy ko xam Yàlla, parce que ku xamul Yàlla, forcément dina am foo def Yàlla, dina am loo def Yàlla, te ba tey du loolu. Kon nit ki faaw mu xam Yàlla, xam nan la Yàlla nekkee moom, pour mu mën a am dawaamul muraqaba boobu noonu, mooy teewlu Yàlla boo xamante ni continuellement lay doon. Il faut mu dem ba egg ci ne dara du dox digganteem ak Yàlla, xataa jëmmam ji ci boppam du dox ci digganteem ak Yàlla. Foofu rek lay mën a amee sax ci maqaama boobu. Bu dul loolu rek, xaal lay nekk ci moom. Xaal mooy loo xamante ne benn situation la rek bu lay dikkal quelque temps, après mu delluwaat. Parfois ngay def dara nga bàyyi xel Yàlla, parfois nga fàttewaat ko. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu ba am li ñuy tuddee almuraqaba, mooy di teewlu boroomam daa iman. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu fekkee ne yow nekkoo di ko gis, moom moo ngi lay gis, moom Yàlla tabaraka wa taala. Kon ba tey dafa mel ni benn la. Bu fekkee ne da nga ko doon def di ko rafetal parce que yaa ngi ko doon gis, léegi gisoo ko naam, mais moo ngi lay gis, xam nga ne moo ngi lay gis. Ñëpp xam nañ ne yenn jëf yi, yenn bàkkaat yi, yenn ñaawteef yi, nit ki ba mu koy def dafa fàtte Yàlla rek. Moo tax benn boroom xam-xam daan na wax mu ne ñaaw na, ñaaw na, maanaam bàkkaat ñaaw na même bu ñu ko Yàlla jéggalee. Bàkkaat ñaaw na même bu ñu ko Yàlla jéggalee, ndax mënuñu kaa def fu dul fu mu ñuy gisee. Kon la fekka ngay def bàkkaat, surtout nag bàkkaat bi nga xam ne da nga ciy nëbb mbindeef bi yëpp, nga nëbbatu mbindeef bi yëpp, nga fàtte Yàlla, c'est comme si que da nga doyadal xoolinu Yàlla bi ci yow. Loolu musiba bu rëy la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne al ihsaan, rafetal moom mooy ngay jaamu Yàlla ba mu mel ni yaa ngi koy gis, boo ko gisul moom moo ngi lay gis. Yàlla daf ñoo digal rafetal ba nga xamante ni xataa boo meree ci situation yi nga xamante ni situation wu mer la, situation wu mer, xataa yenn saa yi sax mu nekk situation wu guerre, Yàlla daf lay digal nga rafetal. Yàlla wax na ci Alquran mu ne: "Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan." Mu ne xamal ne lu rafet ak lu ñaaw moom mënuñoo yem. Yàlla mooy wax, lu rafet ak lu ñaaw mënuñoo yem. Yàlla ne yow del def li gën a rafet, waxul del def li rafet de, nañu bàyyi xel. Yàlla dafa ne: "Idfa billati hiya ahsan", yow moom booy def, defal bi gën a rafet. Mu ne bu boobaa fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Bu fekkoon ne sa digganteeg nit ki sax nooneel dafa am, te yow saa yooy jëf ngay jëf li gën a rafet, mu ne bu boobaa day dem ba mel ni koo xamante ne sa xarit la woon.
Ñëpp jàng nañ histoire Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxna soosu nga xamoon ne dafa doon jël ay mbalit ak ay biiru xar, ay butitu jën, yooyu noonu yëpp mu doon am ci biir këram, di ko sànni ci buntu kër Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yenent bi toog diir, seetlu ne kooku ñëwatul, gisul mbalit bi. Mu laajte ko, ñu ne ko dafa feebar. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jël ay tànkam, jéego, def ay jéego, dem seeti soxna soosu noonu, ne ko: "Dama laa gëj a gis ngay sotti ay mbalit sama buntu kër, ma laajte ñu ne dangaa feebar, damaa ñëwoon seet si la." Kooku ne ko: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Maa ngi gën ci Yàlla ne amul ku ñuy jaamu ku dul Allah, te yow mii yonent bi Yàlla nga." Parce que jikko bii yenent bi rek, kuy yenent rek ko mën a melo. Waaye nag kuy yenent bi ak ku yenent bi pare ci moom, kuy yenent bi ak ku yenent bi pare ci moom. Loo tax Yàlla wax ci Alquran ne: "In tutiuhu tahtadu wa in tutiuhu tahtadu." Bu fekkee ne topp ngeen ko rek, da ngeen di jub. Ça veut dire que dañuy toppandoo yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga mu ne: "In lam takun bil kirami rabaaxu." Dafa ne na ngeen di toppandoo, na ngeen di toppandoo. Bu fekkoo ne meloon leen ni ñu baax ñi sax, toppandoo ku baax, ku baax la. Fatashabbahu, na ngeen ndulu ndululu. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami rabaaxu. Dee leen toppandoo ñu baax ñi. Mu ne bu ngeen melul ni ñoom sax, xam leen ne toppandoo lu baax lu baax la. Kon Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu naka nga war a jëflanteel koo xamante ne sa noon la. Waaye tamit Yàlla wax na ak Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci aaya bu doy waar, nañ ci bàyyi xel. Yàlla mu ne: "Fa bima naqdihim mithaqahum la'annaahum wa ja'alna qulubahum qaasiyatan yuharrifuuna alkalima an mawaadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukkiru bih wa la tazaalu tattali'u ala xaa'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Subhanallah. Yàlla muy wax ak Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: xamal ne yow Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga amee pacte ak naafeq yi, ba nga amee pacte ak ñoom, mu ne depuis boobu lañu trahir pacte bi. Mu ne Yàlla ne man ma mbugal leen, maanaam ma châtier leen, ma soril leen sama yërmande. Dégg nga, Yàlla ne man maa def seen xol yi mujj gi mu doon xol yu xoomaat, xol yu wow. Yàlla ne dañuy changer aaya Yàlla yi, moo xam yu wàcc ci Tawraat ak yu wàcc ci Injil, di ko changer nu mu leen neexee, di leen placer foo xamante ne du seen place, du seen place. Yàlla ne te doo deñ yow Yenent bi sallallahu alayhi wasallam di gis seeni trahison yi ñu lay trahir. Ànd ak lii lépp de, Yàlla ne fa'fu anhum, na nga leen jéggal, wasfax, te na nga fàtte sax, maanaam na nga jéggale, jéllale. Ndax lan? Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla dafa bëgg kuy rafetal. Moo tax Yàlla di wax naan: "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum." Nañuy jéggale, nañuy jéllale. Xanaa bëgguñu Yàlla jéggal leen? Ça veut dire que Yàlla kii jéggale rek lay jéggal. Moo tax xola ñi nga xam ne dañoo trahir pacte bi ñu am ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo nekk di ko trahir sur tous les plans, dañoo nekk di modifier texte sacré yi wàcc ci ñoom. Ànd ak loolu yëpp, Yàlla waxul ne xeexal ak ñoom, waxul ne noonool ak ñoom, daf ko ne fa'fu anhum, na nga leen jéggal yow Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wasfax, te ba tey na nga leen yaatal, na nga leen ubbil. Parce que Yàlla dafa bokk ci meloom yi bëgg baale, te kuy baale mooy ku ñuy tooñ. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa." Yow Yàlla, jéggalaa koon nga te da ngaa bëgg sax di jéggale. Kiy bëgg di jéggale, il faut mu bëgg ku koy tooñ, parce que buñ ko dul tooñ du jéggale. Kon jullit itam ak moom, booy jëflanteeg nit ki nga bàyyi xel Yàlla, booy jëflanteeg sa bopp nga bàyyi xel Yàlla, booy jëflanteeg Yàlla nga bàyyi xel Yàlla. Xaala bi bu ci nit ki saxee, da ngay gis mu nekk koo xamante ni yataraqa ila zural irfani wa ila zural mahabbati wa tashawuq ila rabbihi tabaraka wa taala. Saa yu nekkee ci situation bi, da ngay gis ne dafay yéeg ci bëgg Yàlla, dafay yéeg ci xam Yàlla, dafay yéeg ci namm di jokkoog boroomam daa iman. Mooy que ne gisatul jaam ñi, waaye Yàlla lay gis ci jaam ñi. Xaalu li Alquran wax ne: "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana." Dégg nga, dara duñu dal ci musiba lu dut ngir Yàlla, lu Yàlla dogal ngir ñun. Yàlla waxul lu Yàlla dogal ci suñu kaw, waxul illa ma kataba Allahu alayna, waaye dafa ne illa ma kataba Allahu lana. Alquran dafa rafet ni muy waxee buñ ko doon seetlu. Yàlla dafa ne dara duñu dal ci musiba lu dut loo xamante ne Yàlla moo ko dogal ngir ñun. Xam nga, ku xamul or, bu gisee ku yër or di ko dugal ci safara, danaan ko da ngaa nekk di yàq. Fekk nag tëgg bi dafa nekk di gën a leeral or bi.
Kon safara bi ñu ngi koy lakk, maanaam ñu ngi lakk or bi ci safara bi pour defar ko. Yàlla tamit noonu lay mel ak doomu aadama. Yenn saay mu jaare la ci ay difficulté, mu jaare la ci ay jafe-jafe yu bëri, ba ngay taxaw naan: "Mata nasrullah? Kañ la ndimbalu Yàlla bi di ñëw?" Yàlla di la tontu nag, yaa koy dégg wala nga ñàkkaa dégg, mu naan la: "Ala inna nasrallahi qarib." Wallahi, ndimbalu Yàlla bi aka jege, aka jege, parce que ci fi nga foog ne foofu la jafe-jafe bi nekk, foofu dëggantaan fa la réussite bi nekk. Xam ngeen ne aljana ñun ñëpp a ko bëgg, mais kan mooy dem aljana te doo dee? Pourtant dee ñëpp a ko bañ. Aljana ñëpp a ko bëgg, te kenn du dem aljana lu dul nga dee, te dee ñëpp a ko bañ. Loolu ku ci xalaat rek war nga xam ne bu dee gëm nga Yàlla, jafe-jafe yi wax dëgg Yàlla mënta ñàkk. Gis nga Yàlla, xataa Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy wooteloo ci lislaam. Ñoo ngi ñaan ngeen continuer tapoter yi tey partager aussi live bi, en même temps di julli ci Yenente bi, di wax: "Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah." Yàlla dafa wax soppeem bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wax ñu ko ñun ñëpp nag, ñun ñëpp la Yàlla di waxal ci aaya bi. Yàlla dafa ne: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan." Yàlla ne yow booy woote, yow Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi la topp, bu ñuy woote jëm ci Yàlla, jëm ci yoonu Yàlla, nañ ko def avec sagesse, nañ ko def avec sagesse, wal maw'izati al hasana, ak waaraate gu rafet. Waaye lii xew ci suñu jamono yi sax, surtout ci réseaux sociaux yi, yenn saa yi nga gis nit ñoo xam ne dañuy def ay live di dal ci beneen mbooloo boo xamante ne dañoo uute gis-gis ak mbooloo boobu noonu, waaye ci façon boo xamante ne façon bu doy waar la. Yenn saa yi nga gis ci ñoo xamante ne dañuy sax yéeféerloo ñeneen ñi nga xamante ne ci même diine bi lañu bokk. Nga gis tamit ci ñeneen ñoo xam ne dañuy saaga kilifaay beneen mbooloo mi. Nga gis ñoo xam ne dañ leen di maquiller, ay góor, defal leen ay jaaro, defal leen ay maquillage. Nga gis ñoo xam ne dañuy jàkkaarloo ay kilifa yu ñu wormaal fii ci réew mi, di leen saaga, di leen wax wax yu bon yu ne. Foog ne nag yow da ngaa nekk ci dëgg, yaa ngi nax sa bopp, wallahi yaa ngi nax sa bopp. Xataa Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom moo nekk ci dëgg, amul sikk, lan la ko Alquran wax? Qul man yarzuqukum min as-samai wal ard. Subhanallah. Qul man yarzuqukum min as-samai wal ard illa Allah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Yàlla dafa wax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, yow sax booy wax ak ñoom, dee leen wax ne wa inna, ñun, aw iyyakum, wala yéen, la ala hudan, moo ngi ci njub, aw fi dalalin mubin, wala ci réer bu bir. Maanaam Yenent bi accepté na wàcce boppam pour wax ne il se peut que ne man maa nekk ci réer wala yéen ngeen nekk ci réer, te xaqiqa moom moo nekk ci dëgg. Waaye Yàlla moo nekk di ko jàngal, Yàlla moo nekk di ñu jàngal ñun itam naka nga war a waxee ak ban modestie nga war a àndal booy jàngale. Waaye nit ku jàpp ne man kese maa baax, man kese maa jub, man kese maa nekk ci dëgg, wallahi réeraange moo tax nga waral loolu, moo tax ngay waxee noonu. Moo tax Yàlla ne bil xikma, dee leen woote par sagesse, dégg nga, wal mawidati al xasana, ak aussi waaraate gu rafet. Yàlla ne wa jaadilhum billati hiya ahsan. Booy weranteeg ñoom, Yàlla waxul sax ne booy weranteeg ñoom rafetalal sa kàddu, waxul loolu, mais dafa ne booy weranteeg ñoom, weranteel ak ñoom ci anam bu gën a rafet. Maanaam ñoom bu ñu indee benn bu rafet, indil 10 yu rafet. Bu ñu indee 10, indil 100. Tout le temps dee leen woon ne li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ci ki woor, bu nit ñëwee di dàggasanteeg yow, nee ko: "Ana saimun, man damaa woor." Naka noonu tamit bu nit ñëwoon di dàggasanteeg yow ci mbiram diine, nga pare pour waxtaan ak moom, maanaam nga pare sax pour topp ko ci stade boobu noonu, n'empêche na nga ko def ci rafetal, waaye pas ci saaga, pas ci werante goo xamante ne amul benn njëriñ. Kon Yàlla mu ngi ñuy jàngal, xataa booy woote ci lislaam, na nga woote ci anam bu gën a rafet. Bu ñu ñi di weranteeg yow, na nga werante ci anam bu gën a rafet, bu dee mënoo ko bàyyi, parce que Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljanna am na fa benn garab goo xamante ne ñeel na képp ku bàyyi werante, donte ne moo nekk ci dëgg. Nañ ci bàyyi xel, dégg nga. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Tuuba, maanaam dafa am garab bu ñu tuddee Tuuba ci biir aljanna. Mu ne ñeel na liman tarakal jidaala walaw kaana muhiqa, koo xamante ne dafa bàyyi werante donte ne moo nekk ci dëgg. Waaye yan saay nga nekk ci circonstance yoo xamante ne peut-être milieu bi moo koy laaj wala débat bi moo koy laaj, waaye ànd ak loolu na nga rafetalal sa làmmiñ te rafetal sa yéene. Sa yéene na doon toujours que ne da ngaa jàpp ne yaa nekk ci lu baax, kii nekkul ci lu baax, nan laa mën a def ba convaincre ko ne nekkul ci lu baax te fekk duma ko vexé. Loolu moo war a nekk objectifu jullit. Yàlla jàngal nañu ko sax xataa ci suratu Abasa. Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma Wa ma yudrika laallahu yazakka aw yazakkaru fa tanfaahu zikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka an la yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha. Dégg nga, Yàlla di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dummóoyu silmaxa bi ba mu ñëwee ci moom di ko laaj ci mbiram diine. Waaye ba nga xamee ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy sanadiidu Quraysh, mooy ponkalu Quraysh yi, Yonent bi dafa toog di waxtaan ak ñoom aisément pour que ni jàpp na ne ñii moom bu ñu duggee ci lislaam, ñi des ñëpp dañuy dugg. Te comme que kii dugg na ba pare te miskin la ci biir saxaaba yi, garaawul, naa ko xaw a ignorer pour mun a concentrer wu ci ñi. Yàlla daf ko yedd ne ko yow kii nga xamante ne dafa gëm Yàlla, ànd ak ragal, ñëw ci yow di laajte ci diineem, nga koy dummóoyu. Maanaam amoo droit dummóoyu nit, amoo droit tuutil nit. Tout le temps da nga war a gis Yàlla ci jaamam bi ak nu jaam bi mënti tol. Nit ki lu mu gàtt xel ak gàtt àlluwa war na xam ne Yàlla tabaraka wa taala ñàkkul, maanaam amul jot toog fii di créer loo xam ne amul importance. Kon lépp luy créature Yàlla da nga ko war a fonk, ndax xam nga ne Yàlla mi am fullaak faydaak jom, dégg nga, ak melo yi nga xamante ne kilifa moom lay melowoo, moo ko sàkk, moo ko def fi. Kon am na lu muy représenté ci Yàlla, nga xoolee Yàlla ci moom. Ma ni même situation yi ngay meree, Yàlla dafay sàkku ci yow nga rafetal. Moo tax xattaa ci divorce yi ay exemple la rek, mais am na des centaines d'exemples ci Alquran. Dañuy indi quelques-unes rek pour wone Yàlla nu muy sàkkoo mbaax ak rafetal ci nit ñi. Yàlla dafa ne: at-talaaqu marrataani fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ixsaan. Yàlla dafa ne maanaam fase daal, maanaam sëy, comprendre léegi. Yàlla dafa bëgg a wax ne sëy ñaari mbir moo ci am. Mu ne soit da ngay téye soxna si, da ngeen di ànd bi maarufin, ci rafetal. Fii ak moo ngi yéen a ngi ànd moom, rafetal moom mënta ñàkk, da ngeen di rafetal bi maarufin, ci njëkk ak teraanga. Yàlla ne aw tasrixun, wala ngeen séparé woo, waaye bi ixsaanin, ci rafetal. Na ngeen séparé woo bi ixsaanin, ci rafetal. Mooy que ne am na kóllëre gu dox seen diggante, am na lien bu nekkoon seen diggante, naam kenn ci yéen daganalatul moroomam, waaye fexe leen ngeen préserver loolu. Ñaari kër yi nga xamante ne ñoom ñoo sekkoon, seen doom yi ñoo sekkoon sëy bi, nañu fexe ba bu ñu noonoo, nañu fexe ba continuer lien boobu noonu nga xamante ne jot naa am ba pare. Loolu la Alquran di jàngale, ne la même bu fekkoon ne séparation am na, fexe leen ba ngeen def séparation bi ci anam bu mu gën a rafetee. Bu kenn ci yéen di wax ci moroomam lu ñaaw. Lépp loo nar a wax ci sa moroom, donte ne laa wax moo la tooñ, comme que fase nga ko rek, jaambur la ci yow. Comme que fase na la rek, jaambur la ci yow. Amatoo droit wax ci moom lu ñaaw. Loolu ñu bëri sax xamuñ ko. Xataa di nettali fase, di wax lan moo comportement wu ku góor ki wala comportement ku jigéen ki, nga koy dévoiler ñeneen ñi, yaa ngi koy jëw. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala mu ne aw tasrixun bi ihsaan. Bu fekkee ne fase ngeen rek, ay jaambur ngeen léegi ci biir. Ba ngeen nekkee ci sëy nag, am nga droit dem ci ay waajuram wala ci ay xaritam, nga réclamer leen: nii ak nii lay def, nii ak nii lay def, su ma sañoon ngeen wax ak moom. Waaye ba nga xamee ne fase nga ko rek, jeex na, deram jaambur la ci yow léegi, amatoo droit wax ci moom benn kàddu bu ñaaw. Famille yi tamit la même chose. Waaye yenn saa yi li ñuy gis ci divorce yi day xaw a uuteeg loolu noonu carrément. Waaye Alquran mu ngi ñuy jàngal ne sëy da ngeen di nekk ci njëkk ak teraanga, wala ngeen séparé woo, naka noonu tamit ci njëkk ak teraanga. Kon ma ne Islam wax nañu ne ci situation boo mënti nekk da nga war a rafetal. Indi naa ñetti façon. Indi naa ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo, indi naa ñaari aji dencante muy jëkkër ak jabar, indi naa itam ñoo xam ne dañoo nekk ci guerre muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak naafeq yi. Waaye ànd ak yooyu yëpp, Yàlla rafetal lay sàkku ci ñun. Comme ni mu koy sàkkoo aussi buñ nekkee ci situation yoo xamante ne situation de bonheur la, situation yoo xam ne situation ngërmande la, boo nekkee ci jàmm. Yàlla wax na mu ne bu la Yàlla mayoon richesse, dégg nga, bu la Yàlla mayoon, question yi ba après ñu ñëw ci incha Allah. Bu la Yàlla mayoon par exemple richesse, wala nga nekk ci situation boo xamante ne situation bu favorable la, Yàlla mu ngi ñuy jàngal mu ne: alladina yunfiquuna amwaalahum fi sarraai wa darraai walkaadimina algayda walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuxsinin. Yàlla dafa nekk di tagg ñi nga xamante ni dañuy jël seeni alal. Alal nag du xaalis kese, xel bu rafet alal la, dégg nga, xam-xam booy joxe alal la, doole booy dimbalee nit ki alal la, ainsi de suite. Maanaam lépp loo mën a apporter pour nit ki, loolu alal lañ koy tuddee.
Yàlla na ñi nga xam ne dañuy joxe seeni alal ci lu nëbbu, ci mbégte ak ci mer, mooy ñoo xam ne bu ñu bëggee dañuy joxe seeni alal, bu ñu meree dañuy joxe seeni alal, bu ñu nekkee ci jàmm ak safaan bi yépp dañuy joxe seeni alal tout le temps. Yàlla ne ñooñu mooy ñi nga xamante ni dañuy wannaasu seeni mer, maanaam du wut ñoo xam ne dañuy téye mer, parce que nit moom nit da ngay mer, nit ku dul mer sax daanaka du nit, dégg nga, parce que il faut nga am loo bañ, loo bañ loolu nag buñ ko laalee il faut nga am noo mer. Waaye jullit bu meree dafa am yu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, lu mel ni bu meroon, bu taxawoon na toog, bu toogoon na naan ndox, naka noonu na noppi, bu mu wax dara, bu mu jël benn décision, ainsi de suite. Waaye Yàlla ne wal aafina anin naas, ñi nga xamante ne tamit dañuy may jàmm nit ñi, duñu teg nit ñi benn pression, duñu leen teg benn problème. Yàlla ne nag inna Allaha yuhibbul muhsinin, man Yàlla dama bëgg ñuy rafetal. Kon ci jeexitu aaya bi Yàlla won nañu ne kon rafetal mooy ngay joxe li nga am, li nga xamante ne yow loolu nga mën, nga koy dimbalee sa moroom. Waaye tamit bul sa moroom boobu noonu juumee ba def lu la naqari nga muñ ko, naka noonu yow ngay éviter di ko def lu bon. Lii mooy rafetal. Saa yoo amee nga dimbali nit ñi, boo amul nga bàyyee leen ak seen jàmm, buñ la tooñee nga jéggal leen. Ndaw lu jafe, waaye lii mooy ihsaan. Yàlla ci aaya bi tënkal nañu lan mooy ihsaan. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sarraai wa darraa wal kaadimina al gayda wal aafina an innaas. Ñetti critères yi képp ku ko am xamal na yow rafetal nga. Lépp li nga mën yaa ngi koy dimbalee nit ñi, ci zahir ak ci baatin, li feeñ ak ci lu nëbb yëpp yaa ngi dimbali nit ñi li nga mën. Bu nit ñi tegee seeni ayiba, seeni coono, seeni musiba, nga muñ ko, te yow doo teg kenn coono, doo teg kenn musiba. Lii ku ko am yëpp yow egg nga ci maqaama ihsaan. Moo tax Yàlla ne wallahu yuhibbul muhsinin, man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Yàlla wax na ba tey ci ñi nga xamante ni dañuy def, moo xam jaamu Yàlla la ci diggante sa boroom wala looy defal nit. Yàlla mu ne laa tubdilu sadaqaatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Yow bul yàq jëf ju baax ji ngay def ngir lan ay kàddu yu rafet yi, ay kàddu yu ñaaw yi nga xam ne yaa ngi ko ciy teg après. Kàddu yu ñaaw yi ngay teg après ci say jëf, bu ko yàqee say jëf. Woor ba tàkkusaan jot rek nga naan oh woor dafa métti, waaye lii daal nii nangam nangam, di ñaxtu rek, yaa ngi yàq sa koor te yëgoo ko. Benn waay boo xamante ni bu soxlaa ci yow lay ñëw, Yàlla moo jaarale wërsëgam ci yow te xamoo ko, ba pare tamit di la mayaale yool te xamoo ko. Waaye saa yoo ko joxee nga ni ah paa bi dafa mën laaj, mère bi dafa mën laaj, kii moom xanaa man rek la xam ci koñ bi. Bil manni wal ada, al mannu wal ada mooy yaa ngi yàkkal sa bopp ci wax wax yoo xamante ni dafay yàq liggéey bi nga liggéeyoon. Kon ça veut dire que rafetal bi mooy contraire bi. Rafetal bi mooy bu nit ki ñëwee nga won ko ne ah macha allah, lii de moo fi nekk, maa ngi koy xeeb itam ak lu mu bëri bëri, xeeb naa ko lool, yal na Yàlla ubbi la, yal na Yàlla defal la tawfiq. S'il le faut sax nga xam ne kii soxlaam mooy daf laa bëgg a ñaan, waaye nga waxtaanal ko, waxtaan ak moom ci yu bëri ba mu happy. Boo paree nga yëkkati dara nga teg ko ci loxoom, nga gunge ko ba ci buntu kër gi aussi. Yii yëpp ihsaan la, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu kaa jàngal. Yonent bi dafa am benn jaam bu jigéen ci jamonoom boo xam ne dañ kaa yónni woon marché, mu dem ba ci yoon bi mu réeral xaalis bi, mu toog nag di jooy ndax xam na ne bu delloo dañ koy dóor. Yonent bi alayhi afdalu salaatu wa alayhi afdalu salaati wassalaam, alayhi afdalu salaatu wassalaam, romb ko ne ko yow looy jooy? Mu ne ko man jaam laa, samay sang dañ maa yónni ma réeral xaalis bi, loolu laay jooy. Yonent bi nag yor jël ci li mu yoroon mu xaaj ko, xaalis bi ko indi woon ci marché bi mu xaaj ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox kooku ne ko acca demal nga jënd liñ la yónnee te nga dellu. Kooku dem jënd li muy jënd ba pare, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dellu si fekkaat ko fi mu toogoon muy jooy. Yonent bi ne ko ah yow maa baaluka, lan mooy sa problème? Waxoon nga ma ne léegi léegi da ngaa réeraloon xaalis bi, jox naa la jënd nga, lu tax ngay jooy? Mu ne Yonent bi damaa yéex, bañ ma yónnee ba léegi damaa yéex, su ma delloo dañ may dóor ndax yéex naa, tardé naa quoi ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi soxlaam bi yëpp dafa bàyyi, ne ko ne kooku noonu nañ dem ma ànd ak yow ba ci seen kër. Bañ demee ba yegsi, nañu jàng ixsaan laa wax, rafetal, nañu jàng rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yegsi fëgg, assalaamu aleykum. Gaa yi dégg nañ ko, xam ne Yonent bi la tamit sallallahu alayhi wasallam, te assalaamu aleykum li muy firi mooy na jàmm nekk ci yéen. Ñu xam ne lii ñaan la buy bàyyeekoo ci Yonent bi, te buñ nee wa aleykum salaam fa lay yem, day dugg dootul waxaat, ñoom ñëpp ñu noppi. Yonent bi waxaat assalaamu aleykum, Ñoom ñëpp ñu noppiwaat. Mu ne waat assalaamu aleykum, muy ñaanal na leen ñetti yoon. Ñu ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya rasulallah. Mu ne leen: waaye yéen, man maa ngi nuyoo dépp sànq, fayoo leen ma. Ñu ne ko: yenent bi, nuyoo ñaan la, te yow sa ñaan amul sikk ne Yàlla daf koy nangu. Moo tax ñu bëggoon nga des fi rek di ñaan. Bu dul woon ne dañoo xam ne boo nuyoo ñetti yoon faale wuñ la, da ngay dem, kon dañuy noppi rek nga toog fi di ñu wax asalaamaaleykum ba suba. Lan moo nekkoon sa soxla, yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne yenent bi ne: kii yéen a ko yondi woon mu yéex. Tudd sax tudd xaalis bi réer ak ne maa ko ko jox wala yu mel noonu, waaye dafa ne rek: kii yéen a ko yondi woon mu yéex, mu ragal bu ngeen ñëwee da ngeen koy dóor, ma ñëw pour ñaan leen ngeen bañ kaa dóor. Xoolal lii rek, sallallahu alayhi wa sallam, ku toll ni yenent Yàlla Muhammad di jokkoog boroomam tabaraka wa taala, nekk gën ji mbindeef. Bu doon tey ci suñu jamono bii ñu xam protocole yeeg yu mel noonu, waaye déedéet, mu bàyyi soxlaam topp koo xamante ne jaam la, jigéen la, as ndaw la. Waaye gis nga ñooñu itam ne ko: yenent bi sallallahu alayhi wasallam, waxuñ la jéggal sax, waaye kii gorel nañ ko bis ni ki tey, nekkatul suñu jaam, ndax moom moo tax yow nga dugg suñu biir kër gi, yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon yooyu yëpp dañ koy jàng. Nit ki am na soxla ci yow, fajal ko ko, mais ci ni mu gën a rafetee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ma dox ci sama soxlaay moroom ba soxla bi faju moo ma gënal ma def i'tikaaf ci sama jàkka ji. I'tikaaf mooy nga toog 10 fan yu mujj ci weeru koor ci biir jàkkaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxul sax ci biir jàkka, mais dafa ne fii masjidi hada, ci sama jàkka ji muy Madinatul Munawwara. Kon ñépp xam nañ, war nañoo xam importance su dox ci soxlaay nit ki, waaye tamit dox ko ci ba mu nekk à l'aise, ba nga xam ne du gêné wu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Hatta sourire bi ngay def devant ton prochain, loolu rek sarax la. Nga jàkkaarloo nit rek, nga ree, nga muuñ, muuñ boobu noonu poussé ko à ce que mu muuñ, loolu rek dafa neex. Seetaan naa benn vidéo TikTok bi yàggul, benn waaye dafa dugg ci benn mooy terrain yi nekk France. Waaye dafa jékki-jékki rek di xàkkataay, xàkkataay benn benn, xàkkataay di xàkkataay. Nga gis muy wàll ki mu dendal di xàkkataay, parce que reetaana mi mu ngi koy def ree. Mujj gi bus bi yëpp di ree, ñëpp di ree. Lan moo leen reetaan lo? Mooy waa ji moo ngi ree. Da ngay gis ne nit ñi am nañ envie ree, parce que dafa am lu muy def ci ñoom. Reetaan dafa am lu muy def ci nit, waaye adduna bi ak stress yi mooy tax ba nit ñi duñu tal loolu. Waaye yow boo góorgóorloo ba reetaan loo sa benn mbokku jullit ci loo xamante ne dëgg la, ci loo xamante ne lu rafet la, lu baax la, waxuñ la nga indi yu ñàkk fayda di ko reetaan loo nit ñi, loolu musiba la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na sax koo xamante ne yow reetaan loo nit ñi rek mooy sa rôle, mu ne kooku noonu safara mooy këram. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga Yàlla ne: wasbiru inna Allaha la yudiyu ajra al muhsinin. Yenn saa yi nit ki dafay def lu rafet, di rafetal jëmale nag ci ñoo xamante ne dañuy ñaawal jëm ci moom. Maanaam koo xamante ne da nga koy defal lu baax, mais moom lu bon la lay fay. Koo xamante ne saa yoo ko defalee lu baax sax mu foog ne moom moo ko yeeyoo. Koo xam ne saa yoo ko defalee lu baax bu toogee feneen yàq sa tur, ainsi de suite. Ngay def lu baax koo xamante ne lu bon la lay fay. Boobaa nooy def? Yàlla neen la: wasbiru, na ngeen muñ, parce que man Yàlla tabaraka wa taala kan laa defarul mbaax? Te pourtant ñi ma weddi ñoo gën a bëri ñi ma gëm. Parmi ñi ma gëm, ñi may wattu di ma bàyyi xel ñoo gën a tuuti ci ñi nga xamante ne lu leen neex def. Nit ñoo xamante ne dañuy naan sàngara nu mu leen neexee, dañuy njaaloo nu mu leen neexee, dañuy fen, dañuy rambaaj, dañuy lekk alalu jaambur nu mu leen neexee, dañuy yàq deru jaam yi nu mu leen neexee. Ñooñu ñoo gën a bëri, te Yàlla moo ngi continuer di xéewalal ñëpp. Moo ngi lay may oxygène, di la may wérgu-yaram, di la may xel, di la may pouvoiru def ak ñàkk a def. Demet ba loo mënti lim yëpp xéewalu Yàlla. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Te Yàlla moo ngi, yaa ngi koy mooy, moo ngi continuer di la xéewal. Moo tax Yàlla ne wasbiru, dégg nga, na ngeen di muñ, ndax inna Allaha la yudiicu ajra al muhsinin. Man Yàlla du ma sàggane fayooru ñi nga xam ne dañuy rafetal. Maanaam yow rafetalal rek, bul xool ci nit ki en retour, parce que fii ak yaa ngi bàyyi xel nit ki en retour, cela dit que yow moom moo tax ngay def, mais du Yàlla. Bu fekkee ne nag Yàlla moo tax ngay def, mu rafetal ak mu ñàkk a rafetal moo yem ci yow. Moo tax Yàlla wax ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Est-ce que rafetal am na beneen fayoor, am na beneen njëg buñ lay fay lu dul lu rafet? Maanaam kuy def lu rafet, Yàlla daf lay fay lu rafet rek. Moo tax Yàlla wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin.
Yàlla ne ñi nga xamante ne ñoom dañoo nekk di liggéeyal islam, di liggéeyal seen bopp ci suñu yoon, Yàlla ne dinaa leen guider, dinaa leen guider jëm ci ay yoon yu bari yoo xamante ni yoonu ngërmaande lay doon, ndax man Yàlla maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy rafetal. Man Yàlla maa ngi ànd ak ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Te waxoon nañ leen depuis le début, rafetal mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni dangaa janook Yàlla. Te jaamu Yàlla mooy lépp looy def. Jaamu Yàlla moom, nit ki amul lu muy def lu jaamu Yàlla. Gis nga, lekk jaamu Yàlla la, naan jaamu Yàlla la, noppalu jaamu Yàlla la, nelaw jaamu Yàlla, sëy ak sa borom kër wala sa soxna jaamu Yàlla la, jox say doom jaamu Yàlla la, dégg nga, dox soxlaay nit ñi jaamu Yàlla la, liggéey jaamu Yàlla la. Lépp looy def boo ci jubloo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la. Moo tax Yàlla ne inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin, man Yàlla du ma salfaañe, du ma sàggane jëfu ñi nga xamante ni dañuy rafetal. Moo tax ku ngeen gis ci àdduna bi mu doon koo xam ne gëm ngeen ne dafay rafetal ba pare mu nekk ci ay difficulté, ñaanal leen ko rek te ngeen muñ toog di xaar. Mani képp ku ngeen gis muy rafetal ànd ak gëm Yàlla ak seet Yàlla ci li muy def ba pare mu nekk ci ay jafe-jafe, ñaanal leen ko rek te ngeen toog di xaar laa wax. Tôt ou tard di ngeen gis ne Yàlla dana ko yëkkati ci kaw àdduna balaa àllaaxira. Yàlla wax na ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, dafa war ci man, maanaam man maa obligé sama bopp ne damay dimbali képp koo xamante ni kuy rafetal la. Kon nit ki boo meree wala nga nekk ci situation wu mer wala situation de guerre wala situation de conflit, ainsi de suite, Yàlla daf laa digal na nga rafetal. Boo nekkee tamit ci situation wu mbégte, situation wu bànneex, ba tey Yàlla daf laa digal na nga rafetal. Naka noonu sax boo nekkee ci situation boo xamante ni kenn mënu kaa qualifier neex comme kenn mënu kaa qualifier aussi naqari, maanaam nga nekk situation boo xamante ni mooy situation naturelle yi ñuy dund, ba tey Yàlla rafetalal la la digal. Yàlla wax na ne wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Nañ bàyyi xel, Yàlla dafa ne même buñ leen nuyoo, buñ leen nuyoo rek, nee na bu ngeen di fay nuyoo bi, na ngeen fay nuyoo bi gën a rafet wala bu nuroog moom. Yàlla ba tey mu ngi lay invité à ce que nga doon kiy def lu rafet tout le temps ak kiy doon kiy def li gën a rafet. Buñ leen nuyoo rek, bu nit ñëwee ne asalaamaaleykum, ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu nit ñëwee ne sëñ bi na nga def, ne ko maa ngi fi rek, alhamdulilah, yow itam noo def, naka mbokk yi, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Est-ce que comprendre? Bu nit ñëwee sax nuyu la benn loxo, fayee ko ñaari loxo. Tout le temps bu la nit ki nuyoo, fay ko li gën a rafet. Bu nit ñëwee romb la ne la sëñ bi yaa ngi toog, nga ne ko waa maa ngi toogee, alhamdulilah, waa ñu yendoog jàmm, nga ne ko amin yaa rabbi, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Tout le temps del jéem a lijjanti li gën a rafet nga koy wax nit ki, nga ko koy ñaanal. Yàlla wax na ci Alquran wa qulu linnaasi xusnan, ba tey wax leen jëm ci nit ñi lu rafet. Boo leen di wax ci nit ñi na doon lu rafet, bu ngeen ko mënul noppi leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas, mu ne texe ñeel na ki nga xamante ne ay ayibaam moom daf kaa doy walis ayibu nit ñi. Waxaat na feneen tamit mu ne waxal ci nit ñi lu rafet aw li yasmut. Dégg nga, nit ñi waxal ci ñoom lu rafet wala nga noppi. Nañ ci bàyyi xel bu baax, booy wax ci nit ñi ngay wax tout le temps lu rafet. Bu la nit ñi defalee benn bu rafet, nga fay leen fukk yu rafet. Bu la nit ki defee benn bu ñaaw, nga jéggal ko. Loolu la Yàlla jàngale. Moo tax Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wabtaxi fi ma aataaka Allahu addaara al axirata wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk wala tabghi alfasada fi l ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Yàlla ne wabtaxi, na nga sàkku, fii ma aataaka Allahu, ci li la Yàlla jox, li la Yàlla jox na nga ci sàkku, addaar al axira, ba su penc yowmal qiyama. Li la Yàlla jox yépp, fexeel nga regrouper lépp. Pour lan? Pour ma mun a am Yàlla, ma mun a am aljanna bi nga xam ne fa la ñu amee Yàlla suba yowmal qiyama. Nañu bàyyi xel bu baax ci wax ji. Li la Yàlla jox lépp, fexeel ba nga regrouper leen, nga réconcilier leen. Pour lan? Nga mun a am réussite ci bés bi nga xam ne fa la ñu soxlaa réussite. Ndax ñaari kër kese fa nekk, muy aljanna wala safara. Nga fexe na nga mucc ci aljanna, loolu mooy réussite bi gën a rëy. Yàlla ne kon wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira, waaye wala tansa nasibaka min addunya. Yàlla ne bul fàtte sa as tuuti wàll ci kaw suuf, wàll bi nga am ci kaw suuf bul ko fàtte. Waaye nag li ngay investir moom à 90% investir ko pour suba yowmal qiyam, waaye bul fàtte sa cër ci àdduna.
Liggéeyal ba nit ñi foog na sax yow doo dee, waaye loolu ngay liggéey ba mu yéem nit ñi yëpp, yow moom au fond de toi na doon loo xamante ne lii moom 10% la ci li ngay investir ci Yàlla. Xaw ma ndax comprendre nañ li ma bëgg a wax. Maanaam adduna bi, liggéeyal ko, lijjanti ko, fexeel ba nga bokk ci ñi ko ŋëpp ci seen loxo, ba ñëpp naan hoo kii moom nitu àdduna la. Fekk ne yow li ngay jëflanteeg sa boroom ak li ngay def ngir Yàlla moo ëpp doole fuuf li nga jox àdduna bu tuuti bi. Nga dem ba nga xamante ne àdduna bi ni mu réyee ci gis-gisu nit ñi sa loxo, yow bu nit ki soxla woon nga ne ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu kaa jàngal. Dafa am benn waay dafa ñëw Medina, mu gis benn gétt boo xam ne ay géléem yi géléem moo fa ne. Waa ji wax mu ne: "Eh, ki moom géléem yi ni de, kii de xanaa moom soxlaatul dara ci àdduna bi." Yonent bi dégg ko ne ko: "Da nga kaa bëgg?" Mu ne ko: "Waaw." Yonent bi ne ko: "Yóbbul, jëlal." Mu ne ko: "Yow danga may mbalak, yow lii danga may mbalak, lii moom munoo ma ko may nii." Yonent bi ne ko: "Yóbbul nga xool ndax dina am ku la tere." Waa ji wommat ay géléemam yóbbu, gisul kenn tere ko. Ba mu egg ci dëkk ba, dafa leen ne: "Daw leen ngeen tuubi ci yeneen tab islam bi, parce que waa ji day maye may ak ku ragalul ñàkk. Waa ji dafay may maye ku ragalul ñàkk, maanaam kii ragalul ñàkk. Ndax lan? Mbir mi bari na ci loxoom ba am ku koy yéem, mu jël lépp may ko ko ci benn coup." Loolu mooy islam. Loolu mooy am naa de ba mu bëri, waaye eggul ci sama xol bi. Am am bi yépp ci sama loxo la nekk. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu dafa doon wax mu ne: Yàlla ñu Yàlla may àdduna, waaye mu yem ci suñu loxo yi, waaye suñu xol yi Yàlla na fees Yàlla. Yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam daf ko doon ñaan: "Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablaga ilmina wala tusallit alayna man la yaxaafuka wala yarhamuna." Yonent bi dafa doon wax: "Allahumma, yow Yàlla, la taj'al ad-dunya, bul jël àdduna bi, akbara hammina, nga def ko mu nekk suñu yitte bi gën a kawe. Yow Yàlla, bul def loolu. Wala mablaga ilmina, bul ko def mu nekk tamit suñu dayoog xam-xam." Kon jullit bi tamit dafa war a góorgóorlu ba dayoog xam-xamam bu mu nekk àdduna boobu noonu. Kon Yàlla ne: "Wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin." Yàlla ne na nga rafetal, kama ahsana Allahu ilayk, comme ni Yàlla rafetalee jëm ci yow. Yàlla waxul rafetalal yam foofu, mais comme ni ma rafetalee jëm ci yow. Nan la Yàlla rafetalee jëm ci yow? Mooy que ne même boo koy moy, moo ngi continuer di la jox. Mooy que ne yaa ngi moy, mu lay suturaal, continuer di la wërsëgal. Lii mooy rafetalal. La hawla wala quwwata illa billah. Lii laa wax mooy rafetalal ni Yàlla rafetalee jëm ci yow. Parce que Yàlla, ndeysaan, yenn saa yi wax yi day mel ni dafa bees ci yow, mosoo ko dégg. Waaye wa ahsin, rafetalal, kama ahsana Allahu ilayk, comme la wax, dafa nekk di comparer, comme ni Yàlla rafetalee jëm ci yow. Noonu la, noonu nga war a rafetale, comme ni Yàlla rafetalee jëm ci yow. Mani ni Yàlla rafetalee jëm ci yow mooy may na la njëkk nga koy ñaan, protéger na la ba nga nekkee ci danger, waaye tamit yaa ngi koy moy, mu lay suturaal non seulement, waaye moo ngi continuer may gim la doon may. Kan ci ñun moo mel ak nii ci moroomam? Kan ci ñun? Ku nekk na posé wu question: kan ci ñun moo mel ak nii sa moroom? Nga koy tooñ wala mu lay tooñ, ngay continuer di ko may, mu lay muy yàq sa der, di ñëwaat ci yow, di won ne moo yow a ànd, nga xam ko, bàyyi ko ci biir. Kan ci ñun mooy def loolu? Nañ ci yar suñu bopp ngir egg ci jikko yu rafet yooyu. Gis nga wilaayatu xaritoog Yàlla duut ay wird, duut ay zikar, duut ay mbiram xol la, mbiram xol. Da ngay fexe ba sa xol mi mel ni xolu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Da ngay fexe ba sa xol bi mel ni xolu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lu jafe la, waaye lu nit ki di góorgóorlu la ak di ko fàggandiku ci Yàlla. Yàlla ne: "Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk", te wala tabghi al fasada fil ard, bul indi ci kaw suuf lu koy yàq, bul musa def ci kaw suuf lu koy yàq. Li gaa yi naan du man kese, fexeel ba bu ci bokk rek. Musiba bu amee, bul ne du man kese, yow fexeel ba bu ci bokk. Loolu la Yàlla wax ci Alquran: "Wala tabghi al fasada fil ard, ndax inna Allaha la yuhibbu al mufsidin." Dégg nga, man Yàlla bëgguma kuy yàq, bëgguma kuy yàq. Kon da ngay góorgóorlu. Léegi kon nañ bàyyi xel l'islam. Nuyoo bi ngay doxal sa diggante ak sa morom, dafa ne na nga def bi gën a rafet. Woote jëm ci Yàlla, dafa ne na nga def bi gën a rafet. Yàlla tudd na li gën a tuuti, tudd na li gën a rëy. Kon mu ngi lay jàngale li ci digg bi yépp tamit. Loolu laa ci soxla. Commencement bi damaa bëgg nga rafetal, fin bi damaa bëgg nga rafetal, waxuma la ak li ci diggante bi. Kon nañu bàyyi xel ne Yàlla dafa ñoo sàkk pour ñu jaamu ko, naam, waaye dafa ñoo sàkk pour ñu rafetal jaamu gi. Ma ne nag Bokk na ci li lay dimbali nga rafetal jaamu gi mooy nga góorgóorlu ba xam kuy sa boroom, nga góorgóorlu ba xam sa boroom nan la nekkeek yow, parce que Yàlla moo ngi ku nekk ci ñun, Yàlla moo ngi ku nekk ci ñun. Da ngay xool doomu aadama yi, ñoo ngi ci plus de 7 milliards ci kaw suuf jamono bi, bu ko ëppul. Xoolal doomu aadama yi, xoolal rabu àll yi, yi naaw ak yi raam, xoolal géej gi li ci nekk, xoolal insectes yi, xoolal microbe yi. Dama nekk di lim benn par benn pour ngeen bàyyi xel ni Yàlla teewee ak ni Yàlla doyeewaa. Bu nekk ci ñii laa wax, bu nekk ci ñii, Yàlla mu ngi wax ak moom naan ko: "Wa nahnu aqrabu ilayka min hablil warid." Man maa la gën a jege sa bu mu baat yow, muy man, muy yow mi seetaan, dégg nga, muy François Hollande, muy tuddal ku la neex, muy Jackie Chan, muy ganaar ga, dégg nga, muy picc ba ca kaw tàggam, muy jën ba ci biir géej gi, muy bépp atome bu mu mënti doon, muy pepp suuf bu mu mënti doon, amul lenn laa wax lu dul ne Yàlla moo ngi teew ànd ak yow, xam ci li nga nekk lépp. Amul benn bouger booy def wala xalaat booy def ci xaatir lu dul ne Yàlla moo ngi teew ànd ak yow. Loolu nag kañ lañ koy xam? Te loolu bu ko jaam bi xamut, mënta teewlu Yàlla abadan. Bu ko jaam bi xamul, mënta teewlu Yàlla abadan. Moo tax ñuy wax ne: "Man lam yanal maarifata arrahmani amaaruhu daat madal azmani." Képp koo xamante ne dund nga ba dee te xamoo Yàlla, yow sa dund gi daanaka perte la, parce que yow ku la gën a jege lépp, gën a rëy lépp, gën a feeñ lépp, te yow xamoo ko, gisoo ko, xamoo nu mu nekkee ak yow, loolu musiba la. Waaye Yàlla wax nañu ne ñuy rafetal, te rafetal boobu laa wax, wax naa leen fan lañ ko mën a amee, ci ban anam. Donc nañu góor-góorlu ci loolu. Waaye tamit képp koy rafetal, Yàlla nee na man lu rafet laa lay fay. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran, moom lay tëjee aaya bi. Yàlla dafa ne: "Lilladina ahsanu lxusna wa ziyaada." Ñi nga xamante ne dañoo rafetal, ñeel na leen aljanna. Ñi nga xam ne dañoo rafetal, ñeel na leen aljanna et plus. Ñi nga xam ne dañoo rafetal, ñeel na leen aljanna et plus. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan mooy et plus boobu? Plus boobu lan la? Mu ne mooy janoog seen boroom suba yawmal qiyaam. Janoog seen boroom mooy seen fayoor bi gën a rëy suba yawmal qiyaam. Kon nañu dellu ci xadis bi njëkkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon ngay jaamu Yàlla ba mu mel ni yaa ngi koy gis. Gis nga, ba ngay jaamu Yàlla, teewlu ko ba mu mel ni yaa ngi koy gis, sa fayoor mooy suba yawmal qiyaam nga bokk ci ñiy dëkkaaleeg Yàlla tabaraka wa taala. Subhanallah, di janoog Yàlla tabaraka wa taala, dayoog ni nga ko doon gisee wala ni nga ko doon teewloo ci kaw suuf. Kon nañu bàyyi xel ne Yàlla tabaraka wa taala moo ñu sàkk ngir ñu jaamu ko, waaye jaamu googu noonu dafa bëgg ñu rafetal ko. Rafetal googu noonu li ñu ciy yóbbu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal, mooy fexee xam suñu boroom ak teewlu ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaahi rasulillah inda Allah. Alhamdu awalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiin ila xiin. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Loolu moo nekkoon suñu yéene ci sujet bi ñu bëggoon a partager. Léegi nag, képp koo xamante ne am nga question, moo xam dafa concerner thème bi wala beneen mbir bu mu munti doon, mun nga ñoo envoyer question bi, ñu jéem koo répondre. Instant bi 17 moo jot. Bu ñu amee balaa 40, balaa 22h40, nga xam ne dañuy pare, incha Allah.